Naa ko, moo ngi noonu, xam ngeen ko yéen ñëpp, duma leen ko nettali. Facebook ñoo ngi waaj a egg 2000 personnes. Waaw. Non, naw mi bu ma woowagun damay kaa te lu ma lëf, bu leen ma woo. Ok gars yi, photo baa ngi noonu, kii xam ngeen ko TikTok yéen ñëpp. Kii mooy Tafi, dafa bëgg yaayam nag ndeysaan, buy wax day wax ci yaayam rek di jooy. Waaw, moom nag da doon def appel vidéo ak benn gel bu ñuy wax Faama. Mais xam nga lan moo ma metti ci appel vidéo bi? Weeru koor la nu nekk, lu toll ne sëhru Ramadan, weeru koor ngay def appel vidéo, mu génnee kooyam di ko def nii, di ko def nii ba daanu, affaire yi naan cër mel ne rëbi na. Te nag man dof bi ngan di koy la yor comme xarkatu mat. Ah, man daal Tafi mi xawma lu muy lekk, ngan di koy yoo xamante ni bopp bi comme pono camion. Mais man xam nga lan moo ma metti? Chaque jour, chaque jour Tafi nga nekk ci TikTok bi, ah, nekk xale yu jigéen ñi ne da ngaa bëgg sa yaay. Non, man xam nga lan moo ma merloo? Li ma merloo di loolu de gars yi, maanaam xam nga lan moo ma merloo man? Lan moo ma merloo man Boss Day Negri? Xam ngeen lan moo ma merloo? Mooy Tafi nan lay nekkee ku ñëpp xam ci àdduna bi, mu gis li Adamo di def, muy def lu mel nii. Bu waxee ñu ne dañoo juum, man mënu maa comprendre. Man da ngeen maa manqué de respect. Non, respecté wu leen ma. Barki alxuraanul karim, respect bu ngeen ma respecté, da ngeen respecté man li may tere. Respecté wu leen ma. Te nag ñu ngi koy gis nii, ñu bëree ko xam, àdduna bi yëpp mu bind di jë xasaa ngoone doomu Papa Con ji, amul ku ma bindul, ku ma woowul. Ah, ay ñoom Ema woonan ma ñëpp. Ah, ku nekk ko koo xalaat Sénégal rek woo na ma, envoyé na ma message. Ñëpp am cofeel ci moom ndax li bëgg gi mu bëgg yaayam. Te man daf maa tuuse, daf maa tuuse bëgg gi mu bëgg yaayam. Xam nga ku bëgg sa yaay du ma sawar di la toroxal. Naroon naa ko sax wane. Xam nga lu tax? Parce que damaa dégg ñu naan poisson d'avril. Man xam nga ne man doxuma ci ay poisson d'avril. Man kii maa ngi koy doog a xam, ay poisson d'avril ak poisson de mer. Man xam nga lan laa xam? Poisson nay leer rek, poisson nay leer rek. Ci la defaatee vidéo di jooy. Jooy na nag ci TikTok bi, jooy yu metti, wax dëgg Yàlla ma yërëm ko. Mais dafa am yoo xam ne Tafi def na vidéo, mi ngi nii.
Ma ñàkk sama ndey ak sama baay, Yàlla bu ma tekki ci àdduna, Yàlla bu ma teral sama yaay. Sama yaay du ma ko wàcc ay affaire ñàkk fay day jamais. Gel bi dafa ñëw ci man ne daf ma nopp. Ma ne ko man sama yaay laa nopp, comme yi may foowee rek ak sama fans yi. Comprendre nga? Mu dem ba convaincre ma ne ma daf ma bëgg te Yàlla tax. Nekkate yow dafa comploter ak coach. Coach message na ma ne ma Tafi ak ni nga mel si moo si TikTok bi yaay def appel vidéo yi comme ça. Ma ne ko man gel bi sama kii la, copine la, dañuy génn, yàgg na may envoyé ay vidéo intime, xool intime, ma koy muñal.
Léegi nag Kocc, xam nga lan moo ko métti? Xam nga lan moo tax Kocc bëggoon dugal vidéo yi? Maanaam gel waa ji keneen moo ko message ci benn numéro ne ko man la Kocc, te kooku du Kocc, moom mi ngi doog a am numéro Kocc. Kocc nag looloo ko metti. Ma ne ko dinaa wax ak waa ji. Léegi nag moom nangu na erreur bi mu def. Déglu leen ko bu baax, moom nangu na erreur am. Déglu leen ko bu baax. Ñëpp ak may ñaan, ñoom lëës ak ñëpp a ngi fii. Moom nangu na heure di jaxasaa ngi nii, dégg ngeen? Di jaxasaa ñëpp a message, ñëpp ko bëgg, mais lii dafa ñaaw. Xaaral rek ma ñëw.
Léeg-léeg dañuy def loo xam ne kenn xamul lan la. Comme ni mu ko waxee rek, moom daa tax yaayam te yaayam ndeysaan day soxnaam yi suñu yaay la, ku baax la.
Kii di jaxasaa la.
Yëgal ko rek.
Di jaxa, mais moom xaaral ma woon la kii yam.
Gel bi dafa def lu ko neex. Adamo amul ay affaire de baal de, waaye gel bi li mu def, c'est que dafa ñëw ci man.
Non, lii dina ko expliquer, jërul teg, mais déglu leen.
Lii ko ci wax nii na nga ko def, man wax naa ak moom. Nee
Déglul.
Adamo na ko waar lépp taw fee maa lay siyaar. En fait gel bi dafa def li muy def ba pare di wax barki xaadimul xadim, Yàlla moo ma tiim, Yàlla bu ma tekki sama àdduna, Yàlla ma teral samay waajur. Gel bi moo ñëw ba ci man, gëm loo ma li may gëm, def li muy def, yónnee ko. Gis nga tey coach boobu noonu may wax, man coach waxu benn gars moo ma woo numéro Maroc, capturé naa lépp. Adamo, man dama lay yónnee ay preuve, dama lay yónnee ay preuve, barki Serigne Bamba, ma ragalu ma yónnee la sax gel bi data bi ma envoyé la. Xoolal message yi ma la yónnee, capturé la ko noonu, yooyu la ma njëkk bëgg tendance naan may naa ñëw Almadi pour laal ko. Adamo, yooyu yëpp xool wax ko.
Barki Sëñ Bamba moom ma ne naa ñëw Almadi pour kàtt ko benn saa, man du ma waxantu. Léegi nag mu ne ma.
Waaw, nee na.
Xanaa li ñuy wax.
Xam nga lan moo merloo Kocc? Loolu moo ko merloo. Ma ne ko noonu dinaa wax ak moom. Léegi nag nee na gel bi moo ne ko ñëwal Almadi pour nga katt ma. Mais sa waay Tafi, lu tol ne weeru koor, gars yi, sëxru Ramadan, sëxru Ramadan ngay def lii, dafa ñaaw. Respecté wu leen ma. Mais jigéen gi tamit ku bon la, jigéen bi tamit ku bon la, mais respecté wu leen ma. Fi mu toll nii àdduna bi yëpp ak may ñaan, ku nekk may ñaan ci àdduna bi pour ma baal ko. Kii vidéo bi bu génnoon àdduna bi tukki. Kii su ma ko wane woon àdduna bi day tukki. Barki alxuraanu karim, nii dafa ñaaw. Mais bëgg gi mu bëgg yaayam moo tax xaw ma lu may def, dama koy jël rek mu expliqué. Bëgg gi mu bëgg yaayam, di jooy ngir yaayam, loo wax mu ne yaayam, te man damaa bëgg sama yaay. Loolu moo tax quoi, ñu bëri woonan ma, dafa tax yaay ji quoi, comprendre nga? Mais c'est honte. Léegi nag photo gel bi laa leen di wan. Gel bi na ko ñëwal Almadi nga katt ma. Photo gel bi laa leen di wan. Gel baa ngi nii. Xam naa taadi la gis nag. Yow kii, yow kii, man xaaral ma wan leen photo gel bi. Photo gel bi wan naa leen ko, ñii laa koy wan. Yow xanaa ko moo Tafi, boo dëgërul, boo dëgërul nii, kii bu la doxotee, bu la doxotee aéroport Diamniadio, bu la doxotee nii Thiès, direct siin nga jëm. Xam naa taat yu rëy yi ngeen gis rek commencé. Da ngeen a bu ngeen nekkee nit ñu siiw, da ngeen di wàññi lëf ak bëgg jigéen. Lu leen dal bëgg jigéen a leen ko teg. Bàyyi leen lëf. Adamo, gis ngeen ni mu def ak Adamo nu mu mel. Usaare leen seen maay ni te xam Adamo lu muy liggéey. Loo war a def war nga cee sóoraare Adamo. Duudu jaar na fi, Ngóor jaar na fi, amul ku fi jaarul. Koy bu ne jaar na fi, data bu ne jaar na fi. Nday ñaa bànn yaa maa kat ndeyam fii ba Sénégal yëngu. Ngóor ñëw man doxaan ndeyam, toj cottu ndeyi Ngóor ak Duudu. Sa waay, data bu ne téye naa ko amee, koy bu ne jaar na fii. Da ngeen di xam Adamo lu muy def, ngeen usaare seen maay ni. Jigéen bi, gel bi moo ko woon ne ko maa ngi Almadi, kay kat ma, kay kat ma rek nga yëkkati sa koy commencé mballu. Te sa waay dof bi booy Tafi mi ngan di koy la yor, koy yu rëy yoo xam ne déggoo ma rooroo koy bi rek bul bi comme bu na camion cottu nday loolu. Gel baa ngi nii. Kii moo ne ko ñëwal Almadi nga katt ma. Kii moo ne ko ñëwal Almadi nga katt ma. Xam naa nag moom kii de bu la doxatee de jaaxaanul. Gel ba ma wanaa leen beneen photo bi yéen. Mi ngi nii, beneen photo baa ngi nii. Ñëwal Almadi nga katt ma la ko wax. Ma wanaa leen beneen photo bi. Kii la, kii mooy Faama. Kii moo ne ko ñëwal Almadi nga katt ma. Sa waay, da ngeen di def attention. Boo siiwee da ngay xam ni ngay def. Chaque jour ngeen may ngeen merloo ma te xaw ma nu may réagir. Man ku baax laa, mais lii dafa ñaaw ci weeru koor. Mais c'est honte. Ñëwal Almadi nga katt ma rek nga génnee say kii. Léegi nag damay jéem a woo Tafi, moom mu expliqué A ba Z ni mu demee. Ñun ñu déglu ko, ñu bàyyi mu sedd vidéo yi yëpp. Mais c'est honte. Waaw, di jëx saa contacté na ma, ñaan na ma, ñëpp ma woo. Dafa bari ndeysaan ay soppe nag, xale yu jigéen yi, ay ñoom ema ñu bari woonan ma. Ngoone doomu Papa Thione ji nekk France, ñëpp ma woo, amul ku ma woowul. Mbay si Njaay léegi la ma vocal di ma ñaan moom tamit, ne ma naa ko jéggal, xamul sax waa ji. Ñëpp tout, ñëpp a ko bëgg. Mais da ngay xool sa entourage, xool ñi la bëgg, nga xool ci sa yaay. Lii dafa ñaaw si xunta. Man bu ma amul woon lu may rus nii, tàngoon naa, sama xol tàngoon naa de, parce que weeru koor gi, sëhru Ramadan ngay def lii. Mais c'est honte. Nan ko woo, nan ko woo ñu déglu li muy teg. Nee na dina nettali lépp ni mu demee A ba Z. Léegi nan tegaat photom ñu wax ak moom. Yéen tamit xale yu jigéen yi ñu bon ngeen. Lan moo tax ngeen bëgg ko siiw? Ku nekk ci yoonam ngeen bëgg ko yàqal. Di ko woo naan ko ñëwal Almadi nga katt maak. Mais yéen, yéen a usaarewul seen mayin bi. Man chaque jour nit woo ma appel vidéo, du ma ko jël. Man du ma jël kenn. Jigéen ñi sax dañuy wax man dama lay envoyé message ba dee doo ma tontu. Tontu Adama, tontu ma, même bu dee ça va na nga de. Tontuwuma kenn, binduma kenn. Man bu dee man appel vidéo kenn du ci gis samay koy. Man samay koy devant live laa ko génnee ngeen gis ko. Mais ay appel vidéo ay jigéen duñ ma ci jàpp mukk may mballu, wala may woo jigéen appel vidéo mukk ci àdduna bi, wala may def lu ñaaw ñu may vidéo. Yàlla tere. Man samay koy maa taxaw ci live simmi ndayam, ndax dan maa wax lu ma deful, nit ñi teg ci seen bët.
Mais pour yéen yi ngeen di def nii, di woo ay jigéen, di mballu, di def vidéo yu ñaaw, kenn mënu ma. Man ku ma appel vidéo sax duma ko jël. Ay tonton, dimbali ma nga tontu ma, bébé Adama, dama la bëgg. Te bu ni prononcé mel ne ku lekk lëfal nag rek, ñu ngi lay waajal. Ah, man gis naa message yi, waa ji naan ko dama lay lekk, gel bi naan ko lii, message yëpp gis naa ko. Moom preuve yëpp la ma yónnee. Bu di xoggali ko du prononcé mel ne ku lokk ay nday yi gileem, ñu ngi lay waaj a lekk. Faw ngeen muus, ñi ay doomu xañ nañ. Mais yéen taat wu rëy ngeen di bañ a gis, taat yu rëy, ween yu rëy, data bu saf, da ngeen di mel ne ku nu roof ay pikiir. Tànk kattu leen ko wala ngeen daanu ci biir data bi ba muy tooy, du ngeen bàyyi. Nekk leen ay nit, ngeen usaare seen maayin yi yoru leen.
Asalaamaaleykum la famille, maa ngi siyaar sama fans yi, maa ngi bëgg ñëpp. Dafa am loo xamante ni dama ko bëgg partager ak ñi may bëggee. Man bu sumoon xam ni kan am na doomu aadama yu soxor comme nii. Nit defu la, waxu la, ngi bëggal nit ñi, nga koy gis muy dem nii rek, am joie de vivre. Am ay góor yu fexe ba ne la demal nga génn ak Tafi pour nga yàq ko. Nga ñëw ci man, ñuy génn tey, ñuy waxtaan. Ok, amul problème, nit kese la, nit kese la. Man jigéen dama ko fonk, dama ko respecté. Am na nooy ñëwee ci man, dama lay yërëm. Pourquoi pas je sors avec toi, génn ma kenn. Ça fait un bail j'ai pas de copine. Tey gel bi ñëw na nekk ak man, ñu ngi waxtaan appel vidéo. Léegi mu jël sama vidéo yi ñuy waxtaanee man ak ma appel vidéo. Yàgg na bi ma dalee envoyé ay vidéo, ma koy suturaal, ndax man duma toroxal jigéen. Sama yaay jigéen la, ku ne xam na ni xam na fi ma teg sama yaay. Kon duma toroxal jigéen, ak lu ma jigéen mën ci def dama koy gérer. Mais gel bi jël sama vidéo envoyé ko Kocc. Kocc woo ma di ma chantage, di ma wax du n'importe quoi. Ma ne ko nag li may chantage aw ma ko, jëlal sama vidéo nga dugal ko, ñi ñi bàyyi ma nga yàqal sama àdduna, amul benn problème. Mais man je pense que tey bégal jaamu Yàlla yi may def tey ba man je pense que tey damay bégal nit ñi rek te Yàlla tax. Mësuma def luñ may xeebee jamais. Di tax may jooy nag, man maa ko xam, ndax damay jël lépp rek teg ko ci loxo Yàlla. Fama, Fama, da nga dugg ci man pour yàq sama life. Yàlla na ma Yàlla àtte ak yow. Yaa dugg ci man, génn ak man, yaa dem jël vidéo yi joxaat ko Kocc pour yàq ma. Amul benn problème, jéggal naa la ci xol bu sedd guy. May xaar vidéo yi, heure buñ ko dugal baax na, na mu ñëpp bàyyi. Sama xolu yaay dina metti, amul problème, nit kese la, mais dina ma jàngal lu bari sama àdduna, dina ma jàngal lu bari sama àdduna. Dama am lu ma metti trop, barki Seydina Mohamed.
Ma ñàkk sama ndey ak sama baay, Yàlla bu ma tekki ci àdduna, Yàlla bu ma teral sama yaay. Sama yaay duma ko waat ci ay affaire ñàkk fayda yi, jamais. Gel bi dafa ñëw ci man ne daf ma nopp, ma ne ko man sama yaay laa nopp, comme yi may foowee rek ak sama fans yi, comprendre nga. Mu dem ba convaincre ma ne ma daf ma bëgg te Yàlla tax. Nekkate yow dafa comploter ak Kocc. Kocc message na ma ne ma Tafi ak ni nga mel si moo si TikTok bi, yaay def appel vidéo yi comme ça. Ma ne ko man gel bi sama kii la, copine la, dañuy génn. Yàgg na may envoyé ay vidéo xool intime, ma koy muñal, ma koy suturaal, du moins ma naan muñal. Kon tey àdduna du yàgg ba ma jël ay vidéo am di ko wane, parce que sama yaay jigéen la, moo ma jur. Mais gel bi nee na daf may chantage, nee na dafa jël vidéo yi jox ko Kocc. J'avoue, def nañ appel vidéo maak moom, j'avoue. Te bu génnee amul problème, góor Yàlla laa, waruma góor, jigéen laay wër, comprendre. Nit day juum, te jàngal na ma lu bari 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 bari. Voilà, gel bi je pensais que mooy ku baax la. Nee na ma Almadi la dëkk, photo mi ngi nii. Man du ma tricher, man du ma wax lu nekkul ci man.
Dama am lu ma metti trop, moo tax ma dénoncé ko. Voilà, parce que gel bi neen dafa bëgg yàq sama carrière pour nit ñi bàyyi ma et tout, nit ñi xam ni que man baaxuma et tout, voilà. Mais moom moo ma doxaan, mu nekk sama copine. Donc tey je pense que tey moom am naa droit dund ak moom intimité, voilà. Donc tey moom bu demee ba bëgg tey jël samay vidéo tas ko, amul problème, damay jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Mais moom vidéo yi ma envoyé, àdduna du yàgg ba ma dugal ko, ndax sama yaay jigéen la, moo ma jur. Anyway, am problème, Yàlla moo fi nekkal ñëpp. Aw ma benn intention bu bon ci mooy ci moom. Barki Cheikhul Khadim, Yàlla na ma Yàlla atteeg yow Fama.